Dal leen ak jàmm mbokk yi, ñu faram-pàccee leen li gën a fes ci ëttu yëglekaay yi. Doore kook Dakar Actu mi nga xam ni li ni fàng ci ëttu yëglekaay bi mooy mbiri Kocc ak ki nga xam ne moom mooy Lëg Daawur, nekk nag ñaareelu volet wu benn feuilleton boo xam ne nag jël na beneen rebondissement ci audition le 8 août bi. Mbir yu bëri feeñ na ci ki nga xam ne nag moom mooy Lëg Daawur, moom la ñu njorti ni moom moo jaay ki nga xam ne mooy Kocc site bii di Séné Porno ak Baby Porno. El Hadj Assane Demba alias Lëg Daawur, El Hadj Babacar Dioum alias Kocc, ñoom ñaar de ñoo lëmbee li nga xam ne mooy internet bi. Ba tax na nag ci audition bi téléphone ya wax na, compte WhatsApp yi wax na. Mbir mee nag laa xaale ay homme politique ba mu doon nag mbir mu doy waar, waaye nag nee nañu bu ñu toppee loolee nag loxo moom dina jëm gémmiñ te du yóbbaale ab dànk. Yër leen Sénégal mbokk yi, li ni fàng ci biir yëglekaay boobu muy foofee ci jàmm gën si Kaap Mbaaw, ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañ fa benn doomu aadama boo xam ni dafa yor ñaari bëy yu medd di ko jéem a jaay ba ñu teg ko loxo. Waa joojee de ñi ngi ko teg loxo ci benn contrôle de routine, ci la ko alkaati woowee nag fekk ci moom nag ñaari bëy yoo xam ni dañoo medd. Moom moomee sax bu ñu toppee ay leeralam daf ko naroon a daggate nag def ko ay saam di ko jaay, mu dugg ci biir circuit bi, nit ñi di ko jëfandikoo te mu mën a jur ay loraange yu mag. Ñu wéyale mbokk yi ak seen news ak mbiri Ousseynou Dieng, ginnaaw bi nga xamee ni dañoo nemmeeku ni dafa ñàkk ba kanam foofu ca buntu LG bu Mbaaw. Kooku nga xam ne nag mooy Ousseynou Dieng, bu ñu sukkandikoo ci seede yi, dañ ko woo téléphone mu toog di wuy ci booru trottoir bi, foofu la ko benn camion fekk nag daal di koy ramasser ba mu ñàkk ci bakkanam. Ñu wéyale mbokk yi ba léegi ak seen news, ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku nañ ni matul sax 3 fan ginnaaw bi nga xamee ni ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan foofee ca marché Aslem, di forte tension boo xam ni nemmeeku nañ ko fa altine bii ñu weesu. Ci la amee benn jàmmaloo ci diggante ñaari nit ba kenn ka moom jam morom ma ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Ñu ni deeta waaye beneen laveur moom it jam na ab agent municipal ba waa joojee mujjee ñàkk bakkanam, muy lu doy waar léegi ci réew. Dakar Actu duñu bàyyiloo xel ci tribunal ba ca Mbuur, ginnaaw bi nga xamee ni benn femme bu am 30 ans ñu naan ko Ndumbe Mbaw, li muy toppee jëkkëram ji mooy dafa yaakaar ni moom Ndumbe kii di Jean Bernard Leroux am 76 ans di ab doomu France, ni waajoojee kat daf ko bëggoon a posone ci benn lekk bi mu ko doon jox, ba ñoom ñaar ñu jot cee jàmmaarloo nag dóorante ay coup de poing. Coowle nag ma nga teeree ja ca tribunal bu Mbuur. Ci Dakar Actu ba léegi mbokk yi, li xew ci Koungheul doy na waar. Ñetti boutique, ñetti quincaillerie yu ñu cambriolé, marchandise ba nag ñuy daal di koy yóbbu ak xaalis bu takku. Nekk nag ay individu yoo xam ne ba léegi kenn xamul ñooy ñan, te seen métier doonul dara lu dul toj ay boutique ak ay quincaillerie. Guddik alxames jàpp àjjuma ñoom ci lañu amal benn song ba ñu woo ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie. Bi ñu yegsee nag fekk nañu dewkat ñaawteef yooyu nag daal di dugg mbooy mi. Loolee waral sax commerçant yi ñoom jàqare gu mag lañu dëkkee. Ci biir Seneweb mbokk yi, ñu gis ci nataalu benn xale bu jigéen bu wane ginnaaw muy dee nekk xale bu am 4 at di xale bu jigéen, ginnaaw bi nga xamee ni dañ ko naroon a sàkku. Ki nga xam ne nag moo naroon def ñaawteef boobu di S Ndiaye, di ab plombier bu am 26 at, moomee nga xam ne moom mooy dee ay yuuxook ay wéqatu la nekkee woon ba benn agent eaux et forêt fekk leen fa. Ci la S Ndiaye xamalee ni kii kat sama doom la. Ci noonee la ñu def ay ceecu xam ni kat li muy wax dara du si dëgg. Ba tax biñ ko xëbalee moom S Ndiaye dafa nangu ni dafa enlever xale bi, te lim si jublu woon mooy du dara lu dul nag dugal ko ci ñaxu technopole yi ngir def ko yëfi saay-saay. Ci ginnaaw loolee dee delloo nañ ko ay mbokkam, waaye kii di S Ndiaye jébbal nañ ko yoon, di xaaraale li nga xam ne mooy examen yi nga xam ne jëmale nañ ko ci xale bu jigéen bi nga xam ne amul lu dul 4 at. Libérateur ci xëtam bu njëkk di ñëw nag ci mbiri Kocc Lëg Daawur ak El Professeur, action réaction dans le dossier, di mandargal Kocc ak ay complice am ci li nga xam ne mooy ñaawteef yi nga xam ne mi ngi gën di law te ñu ciy duut baaraam bis bu yàlla sàkk nag ñu dégg ci ay mbir yu bees. Bi yoon nag téléphone yi ñoo waxati. L'APR raille un plan de rêverie, loolu la ñu mën a lire ci Walf Quotidien. Jàkkaarloog nataalu Umar Youm muy àddu di xamle ni gouvernement bu bees bi de defuñu lu dul yokku lépp, ni air bi dong xanaa lañ dul fay. Un projet sans question la ñuy lire ci Le Quotidien yëglekaay, mu nekk nag projet bi nga xam ni mooy lëmbee réew mi. Li ni fàng ci Source A di nataalu président de la République tooga ki nga xam ne nag mooy porte parole di xalif général des Mourides ak ki nga xam ne mooy xalif ba ñu titré président Bass s'engage. Loolee di firndeel digle yi nga xam ne digle na ko foofa ca Touba Mbacké, moom président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbir yi Assane Diouf fes ci lool ginnaaw bi nga xamee ni moom Assane Diouf waroon naa tëdd 4 weeru kaso. Yëglekaay bi di xam ne ni Assane Diouf moom 8 weer la tëdd ca kaso ba.
Ci biir Direct News, mbokk yi, enseignement supérieur bi la ñuy bàyyiloo xel ak diplôme yi nga xam ne kenn reconnaître ko ci réewum Sénégal ak bitim réew. Ñu bind ni l'ANAQ Sup dénonce des diplômes non reconnus. Loolee la ñu titré ci seen xët bu njëkk. Réew mi quotidien, mbokk yi, l'équilibre notre credo, visite du premier ministre Sonko, titré moisson d'accord pour le Sénégal en Turquie. Di misaal rek lëkkaloo gi nga xam ne réewum Turquie am na ko ak réewum Sénégal ci fan yi nga xam ne moom la ñu génn nag, jaarale ko ci kii nga xam ne mooy premier ministre ba di Ousmane Sonko. Ci suufu journal bi ñu mën cee nemmeeku màggalu Touba fes na ci lool, réhabilitation de la grande mosquée, ni defaraat gi nga xam ni war nañ ko defaraat, les engagements de Bassirou Diomaye Faye et la participation de Absa Faye. Loolee la titré moom journal bi. Le Point Actu ci xëtam mu njëkk, Sonko reçoit tous les honneurs chez Erdogan, di tertu bi nga xam ni tertu nañ ko foofu ca Turquie, moom premier ministre Ousmane Sonko. Ci Le Point Actu, Sonko reçu comme un sultan à Ankara, loolu la titré ngir wane rek tertu bi nga xam ni Ousmane Sonko teeroo nañ ko foofu ca Ankara ci réewum Turquie. Tribune yëglekaay ci xëtam bu njëkk di kàddu yi ki nga xam ne nag moom mooy Babacar Justin Mbengue, jëmale ko nag ci ki nga xam ni moom mooy Guy Marius Sagna mi nga xam ne yëkkati woon na ay kàddu ni deux présidents au Sénégal, di ab laaj, une dérive populiste dangereuse. Moom Babacar Mbengue bu gëm sa bopp, ay kàddoom la ñuy fekkaat ci L'évidence yëglekaay. Moom Babacar Mbengue yëkkati na ay kàddu di tontu Guy Marius Sagna, di ko xamal ni ko: non, monsieur le député, le Sénégal n'a qu'un seul président élu démocratiquement. Yoor yoor yëglekaay, mbokk yi, ñëw nag ci tukki bi am solo boobu nga xam ne premier ministre def na ko. Sonko propulse la coopération Sénégal Turquie vers 1 milliard de dollars d'échange annuel. Loolee la titré, di fisal rek koppar bu takku bi nga xam ni siq nañ ko ak réewum Turquie. Unis par des valeurs, liés par des accords, loolee la Soleil xëy fësal, di wane rek li nga xam ne moo ñu lëkkale ak réewum Turquie lu jëm ci wàllum valeur ak accords yi nga xam ni tënk nañ ko ak ñoom. Ci Sud Quotidien, mbokk yi, xëtam bu njëkk, l'Assemblée face à ses responsabilités, ak ay kàddu yi Birahim Seck bu Forum Civil, ginnaaw bi nga xamee ni ruusal na ay kàddu di bàyyiloo xel député yi ci li nga xam ne nag moo jëm ci wàllum texte yi. Yooyee kat lu ñu war a saytuwaat la. Enquête yëglekaay, Sonko sur les traces de Sall, mel ni kuy bàyyiloo xel ci coopération Sénégal ak Turquie. L'APR démontre le plan de Sonko. Loolee la ñuy yër ci Laas yëglekaay, di fësal rek li nga xam ni moom mooy kàddu yi ruusee ci kujjee gi, di xam le ni plan bii de moom dañ koy upp rek, waaye day saxaar te du tàkk. Kàdduy Guy Marius Sagna la ñuy liir ci Pop. Moom Guy Marius Sagna, li mu wax mooy: nous avons un président légal et un président légitime. Mu doon nag ay kàddu yoo xam ne mi ngi ruusee ci ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna di député. Ci biir Pop ba léegi, le président de la République Bassirou Diomaye Faye foofu ca Touba, tax xëtam bu njëkk ñu titré le président Diomaye rassuré par Serigne Mountakha, di kàddu yi nga xam ni ruus na ci Pop. Loolee li ko waral nag mooy visite bi nga xam ni président de la République def na ko foofu ca Touba, te ñu yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci moom. Ki ko yëkkati di sëñ Cheikh Bass Abdou Khadre. Moom li mu xamal président mooy: ah, sëriñ bi kontaan na ci yow, sëriñ bi de bëgg na la, fonk na la. Loolee moo ruus ci Pop. Yàlla ci xibaaru bitim réew yi, mbokk yi, xibaaru bitim réew yi dañu wutali ba Gambie, ginnaaw bi nga xamee ñaari militaire yoon teg na leen loxo. Liñ leen di toppee nag mooy ay rituel. Bu ñu sukkandikoo ci L'Exclusif, ñaari membre force armée gambienne bi moom liñ leen tegee loxo ci village Dombong mooy wàllum sacrifice, ginnaaw bi nga xamee ni bett nañ leen ñuy wut li nga xam ne moom mooy ay bopp tan. Waaye nag liñ ci jublu woon mooy def ci wàllum njabar. Ba tax na biñ leen suspecté, ñoom ñaar ñëpp téye nañ leen foofu ca caserne bu Yundum laataa ñu leen di jébbal yoon. Ñoom ñooñee de askan wi ñoo leen bett ñuy def jëf yu ñaaw yooyu. Ginnaaw bi ñu leen tegee loxo nag, fekk nañ ci ñoom ay bopp tan yu bëri, te liñ ciy jublu moom mooy wàllum sacrifice. Ba tax na nag foofa ca Gàmbi nag jaaxle ak mbetteel lañu am ci mbir moomee. Wéyal tàggat yaram ak li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum Allemagne, ginnaaw bi nga xamee ni dakkal nañ lépp lu livraison d'armes ca Israël. Nekk nag décision bu symbolique, ñu ni guleet mu am, ndax décidé nañ ko muy ay ngànnaay yoo xam ni dañ ko doon utiliser foofa ca Gaza. Waaye nag Berlin ñoom dañoo dëgëral ci semaine yi ñu weesu, gis nag ni seen position li muy dénoncé mooy situation humanitaire ci biir enclave israël yi.
Ci xibaaru bitim réew yi ba léegi, foofa ca Amérique, astronaute américain bi di Jim Lovell, moom di commandant mission Apollo 13, moom génn na àdduna, di astronaute bu mag boo xam ni demoon na yéegal Apollo 11 ci 1970. Ginnaaw bi nga xamee nag am na 97 ans, ñu tàggee ko nag ci àjjuma ji yamok 8 août, nekkoon nag ci agence spéciale bu Amérique. Ñu tënkal leen li gën a fës ci tàggat yaram. Wàllum football lañ koy dooree ak li nga xam ni moom mooy préparatoire yi nga xam ni moom la Lions yi nekkee jëm nag ci réewum Angola, nekk nag dernier ajustement ci wàllum tanière bi. Ci digg bi ñu mën a lire: au milieu de l'intérêt de Newcastle, Bayern se renseigne sur Jackson. Di fisal rek li nga xam ni moom mooy Bayern ci ginnaaw bi nga xamee ni soxla nañu kii nga xam ni mooy Jackson. Ba tax na nag ñu ngi ciy dox ay tànk ngir jour boobee ñëw fekk si leen. Dañuy wéyale xibaaru tàggat yaram yi ak wàllum làmb. Ci Record ñu mën a lire le combat royal ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Ñu ni le combat royal presque ficelé, di njort rek ni combat boobee na ñu ngi ci dox ay jéego te ragal nañ ni ci ay diir yu néew dinañu am lu ci leer. Ndax combat boobee dina doon nag combat bi nga xam ni amateurs yi dinañ ko xaar. Mbokk yi, kon lii lañ leen indiloon mu gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute gi. Dañuy jàll nag ci suñu fait du jour. Jaajëfal leen bu baax mbokk yi, nuyu naa leen, di leen ziar, jox leen seen wàccuwaay. Mbaa jàmm rek ngeen am. Ay, yal na Yàlla dolli jàmm. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute gi. Di leen wax rek saa su nekk nii la ñuy ànd ak yéen, di waxtaan ak yéen ci ay thèmes de société, waaye nag di wecceeg yéen xalaat. Li nag moom moo doon suñu revue de presse, muy li gën a fes ci ëttu yëglekaay yi. Tey nag mbokk yi, suñu fait du jour dañ koy jëmale ci mbir mu doy waar, di mbir moo xam ni war nañ ci bàyyi xel lool. Foofu nag ci diwaanu Sicap Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, dafa am benn opération de routine bu police doon def ajuma ji. Waaye nag mbokk yi, su ma leen waxee li xew da ngeen di jaaxle. Benn waay lañu tëye. Waa ji, li tax ñu tëye ko mooy dañoo fekk mu yor ñaari bëy yoo xam ni suñu sukkandikoo ci xibaar yi, bëy yi dañ leen a xoj ba ñu dee. Te lim ci jublu woon moom waa ji moom mooy fees leen, dagate ko, saam ko, jaay ko ci biir marché local bi. Su ko defee nag ñun ñu koy jëfandikoo te duñu xam li ñuy jëfandikoo lan la. Yenn saa ñu jaay la ndawal, nga ne ndawal li de bëri na, ndawal li de moom wax dëgg Yàlla bëri na lii, mais en général xel du dem sax ci li mu war a dem dëggantaan njaay. Ndax ngeen baal ma, suñu mbokku jaañeen yi, bu ñu gisee ndawal yu bëri dootuñu ko calculer. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci première information yi, kii nga xam ni identité nanguwuñu ko wax, waxuñu ko en tout cas, dafa amoon intention wu jël yàpp woowu nga xam ne baaxul, dugal ko nag ci biir circuit bi, ñun ñu koy consommer, waaye nag di ko jaay sax ngir am ci koom-koom. Mu doon nag lu doy waar. Tey Sénégal toll nañu foo xam ni y a beaucoup de laisser-aller, en tout cas on peut dire ça. Tey jii bu ñu demee ba ay étranger ñëw ci biir réew mi sans aucun droit di def yenn xeetu ñaawteef yi, kon c'est parce que tolérance bi dafa bëri. Opération yi ñuy def di sécuriser wala ñuy def ay patrouille, xeet xeet yu demee noonu, nañ ko continuer, parce que fii ak ñu ngi koy continuer, ragal naa ni dina am ay résultats yu positif, te au fur et à mesure dina dem ba dissuader ou bien décourager yenn malfaiteurs yi. Kii dafa yor ndawal, ndawal li ndawal lan la? En général dañ koy laaj. Tey dans nos quartiers, soo tourné chaque deux pas di nga gis kenn ku yor pousse-poussam wala mu teg taabalam di def brochette, yor benn genre pinceau, def si xawma lan, di ko kii muy niin avec un ak benn xet boo xam ni dafay attirer souvent sa attention. Waaye nag en général lekk yooyu am na ci sama genre gi ñoo xam ne bu ñu ko lekkee, en général daf leen di indil ay jafe-jafe, problème intoxication alimentaire toujours daf koy waral, mais on ne demande même pas pourquoi. En général da ngay gis ni da ngay lekk benn aliment, après mu causé, mu indi la ay jafe-jafe yoo xam ni, mais sa problème doo jéem a xool cause bi, te su subaa boo tanee tuuti dem delluwaat ci. Nañu xool ndawal gi circuler ci réew mi, waay marché yi war nañ fa di dugg di xool, di contrôler. Bu njëkk ba dama daan gis ci boucher yi daan na am benn tampon bu vert bu ñu daan tapp ci ndawal bi pour wane ni lii kat, ah, saytu nañ ko, jaar na fi mu war a jaar yëpp, pare na nag pour ñu mën ko consommer. Waaye léegi tel n'est plus le cas. Damay gis ay nit ñoo xam dalee leer ni kii du ñu ay nationalité. Waxuñu nag ni jàmbur yi ñuy ñëw di ko def,
Dañoo rek gis, dañoo constater ni y a beaucoup de gens yoo xam ne ñun xamuñu leen, dañuy ñëw fii, doo xam fu ñuy kan mooy seen fournisseur déjà, doo ko xam, mais doo xam sax ba xam condition d'hygiène yëpp réunir na. Mais nag ñoom quand même dañuy jaay, dañuy jaay. Ñi leen war a régulariser nag, peut-être ñoom ñoo xaw a xaabaabal, ak ñi nga xam ne tamit dañuy jënd, parce que yenn aliments yi am na nu muy demee, yow waroo ko sax jënd, waroo sax romb di ko jënd. Mais nag puisque nit nit dong la, day xiif, day tumranke, day wéet et cetera, dina soxla leneen. En général bu ko soxlaa, fi mu ko mën a fekk rek la ko fay la koy jëli jee. Te su fekkee wàllu alimentation la, yaakaar naa ni niñ koy jaayee ci réew mi war nañ ko xoolaat. Ku jug rek teg table, condition d'hygiène yi du réunir. Mais bii nag dafa gën a garaaw. Kii dafa daggate, dafa yor ñaari bëy. Bëy yi dañoo medd déjà, ci diine baaxul, mais tamit ci wér gi yaram fa la rawatee, ndax yàpp bi kenn xamul exactement lu ki, dañoo jàpp ni rek daf leen étouffement moo leen rey, loolu rek lañ jàpp. Mais kenn xamul fu mu jëlee yàpp bi, kenn xamul ba xam yàpp bi c'était empoisonné wala xeet yu demee, wala mala yi dañoo am feebar wala xeet demee noonu. On a xamaguñu déjà, xamaguñu. Te kooku noonu di def mbir moomu noonu, c'était pas la première fois. Des fois da ngay romb medd, medd da nga koy gis ci au bord de la route, soo demee 30 minutes dootoo ko fekkaat. Mais ñan ñooy récupérer kii yooyu noonu? Tout récemment gisoon naa benn vidéo bu xawoon viral boo xam ne benn waay la ñu bett muy DPC benn xar bu medd ci wetu plage bi ba ñu jàpp ko. Loolu noonu sax xawoon na siiw tuuti, pour man dina décourager loo ñenn ñi, waaye ba tey malfaiteurs yi ñu ngi continuer di def xeetu pratique yu demee noonu, te mu doon loo xam ne baaxul non seulement ci askan wi ci wàllu santé, waaye tamit baaxul ci yow mi koy def, parce que déjà li ngay def c'est impropre. Bu ñu la jàppee mën nañ la tëj kaso, waaye tamit ki koy lekk tamit mën na ko jural ay jàngoro yoo xam ni du xam fu mu koy nettalee, te paj gi léegi dafa cher. Ngalla nañu bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy teg seeni table, teg seeni brochette, taal, jël seen pinceau di ko kii bu mu niin, c'est un peu attrayant, da nga ciy bàyyi xel trop. Te boo dee ab jaañeen wala ngay ab jengeen, doo hésiter pour ñëw jënd ci. Te en général bu ñu la jaayee, soo xoolee ci marché bi ak njëgu ndawal ak liñ lay jaay, di nga xam ne lii yanulu maanaa. Kon war nañoo xoolaat ñoom fan la ñuy jëlee seen ndawal yooyu. Maa ngi alerté parce que kii téye nañ ko, waaye ñaata ñu mel ni ñoom ñooy def business bu mel noonu, di ci dundal seen njaboot, te nekk ci ay plus pendant plus de 30 ans ñu nekk ci xeetu liggéey yu mel noonu. Amuñu benn métier bu dul di wër ay medd, di ko defaraat, di ko teg si ay plat. Yenn saa yi nit da lay romb yor benn plat def si ndawal di ko jaay, wala un gars bu yor benn saako def si yàpp. Mais pourquoi duñ leen intercepter, laaj leen fu ñu jëlee yàpp bi ak fu mu jëm? Yooyu yëpp day am. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Biir moom, lu ñuy wax rek, dañ ni biir kaso la, lu ci dugg dootul génn. Mais mën na génn sax certes, mais dañu ni biir loo ciy dugal rek na nga saytu ba xam lan la quoi. En général tey jii bu dee xar mi yow reyewu ko sa biir kër, man bala maa lekk ci ndawal boobu noonu damay xam wala ma gis tampon bi wala mu leer na ma fii kat lu ñuy def sell na. Mais un étranger, ana man, ana yow, nga jaay ma ndawal ma yóbbu ko jox ko sama njaboot. Y a un de mes gars, un jour il m'a raconté, mu ni: "Ah, hier de on a rencontré un gars qui vendait de la viande, mais waa ji lim ñu jaay 2000, non, c'était beaucoup." Ma ne leen c'est beaucoup, tiitalul leen yéen nag, vous vous contentez de manger. Mënuma xoola, on a même refusé de réfléchir. Mënuma xalaatuñu sax, jéemuñu sax xalaat, parce que da ngay waaru am na si yoo xam ni ak situation yi ngay toll. Mu ni ma xoolal, doo sax calculer. Mu ni ma je n'ai même pas réfléchi. Maag sama xarit bi, ma ni ko très bien, vous avez mangé, léegi oubliez ça te ngeen di veiller, parce que loolu lépp 2000 su fekkee jaay nañu ko mu jaaxle, jaaxal leen, impressionné leen, waroo leen a xool ni kii kat daf ñoo jaay lu jar, mais xool leen comment il l'a acquis, nan la ko amee. Est-ce que sax c'est une viande boo xam ni c'est prêt, nekk na propre na à la consommation? Yooyu yëpp c'est des questions yoo xam ni en général on la pose pas, on les pose pas, du ñu laaj question yooyu, te ak am solo. Yow kan mooy sa fournisseur? Day gis benn waa joo xam ne soo ko xoolee rek ak comportement am, apparence am rek, déjà da ngay xam ni voilà quoi, i kenn du teel a juger nag livre ci couverture am, mais da ngay xam ni carrément, ah, en tout cas war nañu saytu daal, en tout cas moom fan lay jëlee lii muy jaay. Leneen li muy laisser-aller bi ba léegi, muy nañuy dem di saytu ñi nga xam ne dañuy jaay si ay table, di def ay tàngana wala di def ay brochette wala di def ay, nañu xool Nañu xool, parce que déjà yii nii rek déjà sa xel dootul dal. Lii boo ko yëgee rek déjà, man dootuma jëndati lekk si mbedd parce que j'ai peur, dama ragal pour sama santé, dama ragal trop pour sama santé. Donc am na ci yoo xam ni nit ku nite waru koo def, nit ku baax waru ko def, mais puisque ci biir nit ñu baax ñi am na ci ñoo xam ni peut-être du ñu calculer yooyu, nañ leen ci épargner. Puisque ci biir nit ñi am na nit ñu bon ñoo xam ne mënuñu leen a tere def loolu, ñun nañu vigilant, di xam lu ñuy jëfandikoo, di xam fu muy jugee, di xam tamit lan moo ñu ci mën a fekk. Ñu leen di bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Lii nag mi nga amee woon ci Diamaguène Sicap Mbao, ginnaaw bi nga xamee ni benn waay dañ ko jàpp. Biñ ko jàppee ci benn contrôle de routine nii, benn patrouille la nii rek, gars yi dañ doon wër nii rek far gis ko. Biñ ko gisee nag, seen xel dalul ci moom, ñu woo ko loo yor, mais malheureusement liñ fekk si moom neexul a nettali. Ñaari bëy yoo xam dañoo medd, da koo for, da leen a sàcc. Fu mu ko jëlee, da leen a xoj ba ñu dee, ba xam dañoo dee ci poison, dañu kenn xamul, kenn xamul ba tey nii. En tout cas téye nañ ko pour jéem a xool, pour saytu, parce que soo dee xool mala yi ci boppam, nit ñi deewee deewul, en tout cas lewataluñu leen en tout cas. Te yàpp bi si boppam yóbbu nañ ko vétérinaire pour ñu def ci ay expertise, waaye waa ji ci boppam gardé nañ ko en garde à vue. Yeneen enquêtes yi ubbi nañ ko ngir mën a xam fan la mala yooyu jóge ak yan circonstance la ñu deewee, ak yi nga xam ni mooy yeneen réseau yi nga xam ni ñoom tegaguñ leen bët te ñuy def wàllu fraude alimentaire. Mbokk yi, autorités yi, ñu ngi leen di ñaan ñu gën a bàyyi xel ñun ci lu ñuy consommer ñun, surtout ci ndawal bi nga xam dafay jóge ci yenn mala yi nga xam ni dañuy dee ci dee yoo xam ni dañuy wax ni c'est des morts de cause non naturelle, te mën a doon danger bu grave ci suñu wér-gi-yaram. Ñuy ñaan nag population bi ñu gën a redoubler vigilance, notamment ci période yi nga xam ni dañuy consommer ndawal lu bari, muy lu mel ni ay fête yu gàmmu wala màggal wala yenn yoo xam ne daal dañuy jënd ndawal. Nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax xeetu ndawal bi ñuy jëfandikoo. Kon mbokk yi, yaakaar naa ni lii rek lañ leen indiloon tey. Di xaar nag seeni réaction, seeni commentaire, ngeen bës pouce bu bleu bi te ngeen partagé ngir mu gën a am maanaa. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak kóolute bi, di wax ni rek suñu diggante mbëggeel moo fi dox. Di wax ni rek incha Allahu rabbi dinañu ànd ak yéen di yaatal, di waxtaan, waaye tamit di leen faram-pàcceel li gën a fes ci actualité. Di ñaanal ñëpp jàmm ak ñi nga xam ne bu waxtu yu jotee ñu bàyyi seen yitte yëpp di ñu bàyyi xel. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm te dayu ko dara mu tas ko ci askanu Sénégal. Waa diaspora bi, dénk nañ leen Yàlla. Jërë ngeen jëf.